Moo la fa tax a ñëw. Yàlla nag ñëpp ko di jëm, waaye xol bu nekk da cay nekk. Borom jiital ko ci lépp. Jiital ci Yàlla ci lépp nag mooy ku mën a jëm ci yow nga mën koo dimbali te Yàlla képp tax. Ndimbal loo xam ne séentuwoo ci genn fay, séentuwoo ci dara àdduna, du sa borom rek a tax nga di ko def. Te noonu yi lañu Sëñ Tuubaa boole. Loolu yi donc mooy suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa. Te sëriñ bi mas naa wax mag ñi ne leen: xam ngeen lan mooy ak tul? Ñu jort ne mooy nit koo xam ne buñ ko jamee ak weñ du dugg. Mu ne leen déedéet. Ne leen danaa leen jox ak tul. Daan ne leen bu leen yéene kenn lu bon, bu leen wax kenn lu bon, bu leen def kenn lu bon. Daan ne képp ku ko mën a def de ca waaja rek. Ni mu leen ko tekkeele mooy nit ki loo ko mën a yéene, sab xolo ci gën a sonn ndax moom yëgu ko. Boo jëfee jëf ju ñaaw jëmale ci moom, sa jikko yi njëkk a yàqu balaa nga ko yàqal dara. Boo ko waxee lu ñaaw, koo ko wax bu dee nit a tàmbalee maytu, kon sab dere njëkk a yàqu balaa nga yàq deram. Kon nag li ñu boole mooy dimbalante, yërëmante, suturaalante, muñalante, wéy ci te Sëñ Tuubaa képp tax, ndax loolu donc moo ñuy jariñ. Démb rek dama ko wax nit ne àdduna ji nga xam ne dañoo yitteel, te àdduna moom li muy jariñ mooy wut ci Yàlla dong lay jariñ, yombal sa jaamu Yàlla. Te sëriñ bi leeraloon ko ne waruwaay la ci ku mën nga war, muy oto la, mën naa jariñ nit bu fekkee ka yor oto ba mën koo dawal, loolu lay tekki. Waaye Yàlla nag bam ne ñu dem leen, def naa fa lépp lu ngeen mën a jëfandikoo, da caa boole ne falaa taxurannakumul hayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur. Na ngeen wattoo woru te bañ te bu leen jaawale seen objectif. Seen yitte mooy lépp lu ngeen fi fekk na ngeen ko jëfandikoo ngir mu jëm si ci man. Jëfandikoo ngir mu jëm si ci man nag weesuwut lépp looy jëf ci àdduna nga fas yéene ci wut Yàlla, ndax leen nekk mënees na ci wut Yàlla. Loolu yi nag moo ñu booleeg sëriñ bi, te suñ borom moom leeral ko ne ñaara fi nekk, mooy kiy jëf ngir àdduna ak kiy jëf ngir alaaxira ak kiy jëf ngir àdduna ak alaaxira. Kiy jëf ngir alaaxira képp moom raw na ñëpp, kiy jëf ngir àdduna ak alaaxira mën naa raw ñëpp ci ñaar yëpp, ak kiy jëf ngir àdduna nag moom ñëpp a ko raw. Te ginnaaw Yàlla defal nañu tawfeex ñu mën a yëkkatiku ci ñaar yëpp, kon lépp lu ñuy def, lu ñuy yëkkati, nañ ci jiital Yàlla. Waaye am àdduna di ko wutaate àdduna, loolu am nattu la te musiba la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te sëriñ bi nag dañoo dénkoon lu leer nañ: digaluma leen lu dul li leen Yàlla digal, terew ma leen lu dul li leen Yàlla tere. Na ngeen ci sax lu jamono yàgg-yàgg, képp ku ci sax ma maag yow a bokk lépp. Ne leen na nga xam ne yoonu murit wala Sëriñ Tuuba aw melo la, waaye duy jëmm. Melo woowu nag démb ak tey ñoo ci yam. Sëñ bi ne fi ak sëñ bi soriñu ci nuru ñoo ci yam. Kenn ku nekk bu fekkee dangaa mën a identifier woo Sëñ Tuuba, nga jéem a jël ci melo yooyu, ndax sëriñ bi kat wax na ko ay bokkam, lu ko waay jege-jege boo amee ca melo ya yaag moom bokk lépp, lu ko waay sori sori, lu ko waay jege-jege boo ñàkkee ca melo yi bokku leen dara. Ndax Sëñ Tuubaa nee na kenn ku nekk da nga baax le laa bokk ak yow, ndax moom amul lu ñaaw. Kon ñu gën a fonk ci taxawante gi, ndax dafa am ñaari xeet nit Yàlla yu am te bokkuñ. Dafa am lu ñu tuddee waliyu, am mursal. Ci biir mursal am ci nabiyu. Loolu nag li leen di wutale, mursal mooy koo xam ne Yàlla da ko yónni ci nit ñi, mu war a jàllale message ci nit ñi. Message ci nit ñi nag lim ci leerale Muhammad dane yërmaande la ngir nit ñi, wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina. Waaye yërmaande jooju ngir nit ñi mooy ci ay jëfam la ñuy jànge naka la ñuy jëfe ci biir àdduna. Ni ko suñ borom di misaale mooy yonente lii dal nit ñee koy dal, day am di ñàkk, di bëgg ak a bañ, di amu naqar ne ñëpp. Waaye Yàlla day bëgg situation bu ko mën a dab mu xam nam ca war a doxale ba nit ñi topp ci ginnaawam xam ëllëg bu leen dabee naka lañ ci war a doxale.
Bu dee wàllu nag mën naa jaar foo xam ne kenn mënu ko faa fekk, te suñ borom dana yónente yëpp gënal ci ñëpp, ndax ñooy won nit ñi aw yoon. Mu ne kenn ku nekk nag boo melee noonu mën ngaa dem a dem a dem ba xeeñtu yónente bañ di la séentu ci daraja yoo xamante ni ëllëg mën ngaa bokk ak ñoom ay kër. Kon jaamu Yàlla bu sëñ Mor Ñang mi fanaanee ci néegam di julli ba fajar, man loolu sama yoon nekku ci. Mën naa baax, mën naa bañ a baax. Yàlla mën na koo nangu, mën na koo bañ a nangu. Mën na koo nangu ba pare balaa ngoon a jot mu def lu koy yàq. Te nit Yàlla yi nag dañuy wax ne fanaanee jaamu Yàlla, xëy koo jàkkaarloo jàpp ne yaa ko gën, fanaanee mooy Yàlla te koo gis jàpp ne moo la gën, moo ko gën. Ndax nit ki day jaamu Yàlla li muy jariñ mooy woyofal boppam. Jaamu Yàlla li muy jariñ mooy suturaal nit ñi. Jaamu Yàlla li muy jariñ mooy maandu ci sikkus nit ñi. Jaamu Yàlla li muy jariñ mooy taxaw nit ñi te suñu borom képp tax, bañ cee seen dara. Waaye nag bu fekkente ni dem na ba jamono toll foo xam ne te ni ci biir Yàlla wala ci biir daara ji wala ci biir jàkka ji, da ngay toog ba ak nga ne sëñ Laay ni mu doxee neexuma, damay bàyyi daara ji. Sëñ Moor ni mu doxee nangam ak nangam, mënatumaa ñëw, wala jamono damaa jàpp, damaa xat. Jamono lu mu la jàpp-jàpp saa bu feebaree wuti wér. Jamono lu mu la jàpp-jàpp saa boo xëyee liggéey. Bu daara ji wootee ne ñëw leen ci daara ji, boo nee daaw ñëwoon naa, ren du ma ñëw. Mi ngi mel ne masalan sa contrat jeex daaw, nga ne du ma ko renouveler ndax amoon naa contrat daaw, te àdduna képp tax. Kon ginnaaw àdduna mii, bis bu set ñuy def ci luy dolli suñu alal, bis bu set ñuy def ci luy dolli suñu kàttan ak luy dolli suñu wér. Kon suñu diggante ak Yàlla mii noonu la mel, ndax ñaar doo nga fi nekk, mooy ak ruu aku yaram, te lenn lu nekk dafa am lu koy dundal. Te ku sax ci dundal saw yaram bàyyi sa ruu, perte nga, ndax aw yaram moom du dara. Ak ruu mooy li am solo ci biir doomu aadama. Ak ruu nag ni ñu koy misaale mooy nit ki bu tëddee fii di nelaw, fàtte na alalam, fàtte na ay doomam, fàtte na ay jabaram. Yaram wi mën naa tëdd fii ñëpp di ko tiim, waaye ruu gi mën naa ne ci biir àdduna bi fenn fu nekk mu mën faa dem, mën a dem ba biir àjjana di fa lijjanti lu baree baree bare. Te loolu dong la ñu nit Yàlla yi rawe, te loolu aw yaram mun ko. Kon ruu moo ëpp dara ji fuuf aw yaram. Kon kenn ku nekk da nga war a xëntewoo defar sa ruu ci sa kem kàttan. Ginnaaw nag nit ki mën nga koo tiim ak ruuwam nekk fu sore sori, ma ngay gis te boobu bët ya daa gëm, ma ngay dox te boobu tànk yi daa jaaxaan, ma ngay dégg te boobu nopp yi daa tëdd. Loolu lépp man cee am. Bu xëyee suba man koo nettali, ndax boobu ruu gaa nga contacté xel ma. Ginnaaw Yàlla moo man loolu ci ruu doomu aadama. Kenn ku nekk war ngaa xëntewoo leeral sa ruu, defar ko, yéene ci lu baax, ba ëllëg yow ma xiyaam doo am àjjana kersa, ndax Yàlla moom ku bari yërmande la, ndax nee na kenn ku nekk la nga góorgóor danaa la ci jàpp. Kon defar sa ruu mooy dema dem dimbale nit ki ba nga xamante ni yittey boppam ak jëmmi boppam ji du ko yóbbu ci dootu jariñ kenn dara, du ko yóbbu ci dootu jariñ, du man dootu dimbale kenn dara. Kon kenn ku nekk nga def sa pastéef ci di muñ ci daara ji, ndax fa ngay liggéey yaa ngi fay muñ loo xam ne bis bu set nga am fa loolu naqari, waaye da nga ko muñ ngir sa intérêt fa nekk. Daara ji nag sa intérêt fi nekk mooy sa ruu nga fi defaree. Kon li la fi naqari nga di ko muñ te Yàlla tax, ndax Yàlla kat loolu la ñu sant, mooy kenn ku fi am dëkk ci lu la neex amut. Mag ñi dañuy wax ne bu fekkee da ngay daw naqar, booy génn na nga tàmbalee sa kër baay. Kon ginnaaw faaw nga sonn, faaw nga am lu la naqari, da ngay jàng muñ te Yàlla tax, ndax Yàlla nee na dama ànd ak way muñi. Te ba muy lim góor ak jigéen la ci boole, saabiriina ak saabiraat wax, xaasixiina xaasixaat, mutasaddiqiina wal mutasaddiqaat. Kon ñun ñëpp a ci yem, nañ farlu ci ni ñuy yitteele suñu àdduna, mu yitteele ñu noonu suñu àllaaxira, ndax dund gi fi mu ne gàtt na lool. Dañuy wax sax ne gudd fan amu fi, àdduna gàtt, ndax foo xam ne ak tële nga fi ñëwee, ak tële nga fi delloo, te kenn mënu fee nekk ne man damay dund man kese, kenn mënu. Bi ngay ñëw da nga yittewoo nit ñi, booy génn da nga yittewoo nit ñi, boo demee ba tëdd sa bàmmeel da ngay wëlbatiku di yittewoo nit ñi, te xamoo kan moo la mën a jariñ boo tëddee sa bàmmeel. Kon rafetalal sa digganteeg nit ñi te Yàlla tax, rafetalal sa digganteeg nit ñi te Yàlla, ndax Yàlla rafetal sa digganteeg moom, suturaalal nit ñi ndax Yàlla suturaal sa digganteeg moom. Tey jii de Sëñ Tuubaa kenn ku nekk xam na ne bu fierté doon lu ñuy misaal ci àdduna, mënees na koo misaal ci moom, ndax àdduna musu koo tax a jóg, Yàlla képp ko tax a jóg. Kan moo ko ëppale àdduna tey? Ana kan moo ko ëppale àdduna? Te jàngu doon ngir àdduna, jugu doon ngir àdduna, jëfu doon ngir àdduna, te loolu lépp suñu borom teg na ko ci loxoom. Kon ñun ñi nga xamante ni Yàlla boole nañoo ak moom, ñu identifié wu ci moom, nañ dolli suñu pas-pas, dolli suñu góorgóorlu. Ma bëgg cee dolli nag ne suñu bokki taalibe yi nga xam ne dañuy ñëw ci dëkk bi Ngir am fi yaakaar, kenn ku nekk na nga ci man sa kem kàttan, na nga ko def te Yàlla képp tax, ndax yaakaar leen fi indi. Waaye bu nit ñëwee am yaakaar, nga wan ko Sëriñ Tuubaa ca daara ja, mu génn nga di ko wan sa jikkoy bopp, musiba naarullaahi. Te dafa yomb ci jamono ji. Yonent bi nee na woon jamono dana toll foo xam ne seen diine yi yéen a koy feeñal ci jàkka ji, waaye bu ngeen génnee ci mbedd mi rek yéen a ngi wane leneen. Te lislaam li muy jariñ mooy ni nga koy wanee ci biir jàkka ji, noonu nga ko war a wanee ci biir société bi. Ndax la ko tasaare ci àdduna bi mooy ay melo la naar yi melowoo woon ci jamono Omar Abdul Aziz, yoo melo yoo xamante ni tax na bañ tasaaroo ci àdduna bi ngir commerce. Ñëpp xam nañ ne ñii dañuy commerce, dañuy wut alal, waaye seen jikko ju rafet ak seen melo wu rafet tax na kenn ku nekk di laaj ñii lan lañ wuuteeg nit ñi, lan moo tax ñu mel nii, ba tax ñëpp di dugg ci lislaam. Te noonu yi la Sëriñ Tuubaa doon doxeek nit ñi, mooy bi mu ñëwee dafa njëkk a jublu ci nit ñi, defar leen defar bu wér, nga xamante ni wax nañ ne menn maam Cheikh Anta la Sëriñ Tuubaa ne ko Cheikh Anta, amut keneen ku ne seexal naa la, amut. Waaye kenn ku nekk def na ci yow jikko joo xam ne, melo woo xam ne, taar boo xamante ni boo génnee foo mën a nekk nit ñi naw la, fonk la, sopp la ngir sa jikko yu rafet. Ñi yëkkati seeni doom jox la, ñi yëkkati seeni tool jox la, ñi yëkkati seeni kër jox la, te loolu lépp aw melo ko may mën a may nit. Kon nag ni ko Alxuraan waxee ne rafetal sa diggante ak nit mën naa tax a tax ba mel ne ku lay jaamu. Kon kenn ku nekk war ngaa jublu ci rafetal sa diggante ak ñëpp te suñu borom képp tax. Kon ñoo ngi ziar bokki taalibe yi, di sàkku ñu dollee góorgóorlu ci suñu diggante ak suñu bokki taalibe yi, dollee góorgóorlu ci suñu jëmm yi, ndax loolu képp lañ mën a dimbalee Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi ziar ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan ñu dellu si fi ay at yu baree bari, suñu borom gën a dolli tawfeex bi, gën a dolli xéwal yi, te lépp gën a barkeel, te Yàlla nangu lépp ci barkeb sëriñ bi. Jërëjëf. Fa Yàlla moo la fa tax a ñëw. Yàlla nag ñëpp fa di jëm, waaye xol bu nekk da cay nekk, borom jiital ko ci lépp. Jiital ci Yàlla ci lépp nag mooy ku mën a jëm ci yow nga mën koo dimbali te Yàlla képp tax. Ndimbal loo xam ne séentuwoo ci genn fay, séentuwoo ci dara àdduna, du sa borom rek a tax nga di ko def. Te noonu yi lañu Sëriñ Tuubaa boole. Loolu yi donc mooy suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa. Te sëriñ bi mas naa wax mag ñi ne leen xam ngeen lan mooy ak tudd? Ñu jort ne mooy nit koo xam ne buñ ko jamee ak weñ du dugg, mu ne leen déedéet. Ne leen danaa leen jox ak tudd. Daan ne leen bu leen yéene kenn lu bon, bu leen wax kenn lu bon, bu leen def kenn lu bon. Daan ne képp ku ko mën a def de ca waaja rek. Ni mu leen ko tekkeele mooy nit ki loo ko mën a yéene sab xolo ci gën a sonn, ndax moom yëgu ko. Boo jëfee jëf ju ñaaw jëmale ci moom, sa jikko yi njëkk a yàqu balaa nga ko yàqal dara. Boo ko waxee lu ñaaw, koo ko wax bu dee nit a tàmbalee moytu, kon sab dara njëkk a yàqu balaa nga yàq deram. Kon nag li ñu boole mooy dimbalante, yërëmante, suturaalante, muñalante, wéy ci te Sëriñ Tuubaa képp tax, ndax loolu donc moo ñu jariñ. Démb rek dama ko wax nit ne àdduna ji nga xam ne dañoo yitteel, te àdduna moom li muy jariñ mooy wut ci Yàlla dong lay jariñ, yombal sa jaamu Yàlla. Te sëriñ bi leeraloon ko ne waruwaay la ci ku mën nga war, muy oto la, mën naa jariñ nit bu fekkee ka yor oto ba mën koo dawal, loolu lay tekki. Waaye Yàlla nag bam ne ñu dem leen, def naa fa lépp lu ngeen mën a jëfandikoo, da caa boole ne falaa taxurannakumul hayaatu dunya wala yaxurannakum billahil xaruur. Na ngeen wattoo woru te bañ te bu leen jaawale seen objectif. Seen yitte mooy lépp lu ngeen fa fekk na ngeen ko jëfandikoo ngir mu jëm si ci man. Jëfandikoo ngir mu jëm si ci man nag weesuwut lépp looy jëf ci àdduna nga fas yéene ci wut Yàlla, ndax leen nekk mënees na ci wut Yàlla. Loolu yi nag moo ñu booleeg sëriñ bi, te suñ borom moom leeral ko ne ñaara fi nekk, mooy kiy jëf ngir àdduna ak kiy jëf ngir alaaxira, ak kiy jëf ngir àdduna ak alaaxira. Kiy jëf ngir alaaxira képp moom raw na ñëpp, kiy jëf ngir àdduna ak alaaxira mën naa raw ñëpp ci ñaar yëpp, ak kiy jëf ngir àdduna nag moom ñëpp a ko raw. Te ginnaaw Yàlla defal nañu tawfeex ñu mën a yëkkatiku ci ñaar yëpp, kon lépp lu ñuy def, lu ñuy yëkkati, nañ ci jiital Yàlla.
Waaye am àdduna di ko wutaate àdduna, loolu am nattu la te musiba la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te sëriñ bi nag dañoo dénkoon lu leer nañ: digaluma leen lu dul li leen Yàlla digalu, terew ma leen lu dul li leen Yàlla tere. Na ngeen ci sax lu jamono yàgg-yàgg, képp ku ci sax ma maag yow bokk lépp. Ne leen na nga xam ne yoonu murit wala Sëriñ Tuuba aw melo la, waaye duy jëmm. Melo woowu nag démb ak tey ñoo ci yem. Sëñ bi ne fi ak sëñ bi soriñu ci nuru ñoo ci yem. Kenn ku nekk bu fekkee dangaa mën a identifier woo Sëñ Tuuba, nga jéem a jël ci melo yooyu, ndax sëriñ bi kat wax na ko ay bokkam: lu ko waay jege-jege bu amee ca melo ya, yaag moom bokk lépp. Lu ko waay sori sori, lu ko waay jege-jege, boo ñàkkee ca melo yi bokku leen dara. Ndax Sëñ Tuubaa nee na kenn ku nekk da nga baax le laa bokk ak yow, ndax moom amul lu ñaaw. Kon ñu gën a fonk ci taxawante gi, ndax dafa am ñaari xeet nit Yàlla yu am te bokkuñ. Dafa am lu ñu tuddee waliyu, am mursal. Ci biir mursal am ci nabiyu. Loolu nag li leen di wutale, mursal mooy koo xam ne Yàlla da ko yónni ci nit ñi, mu war a jàllale message ci nit ñi. Message ci nit ñi nag, lim ci leerale Muhammad dane yërmaande la ngir nit ñi, wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina. Waaye yërmaande jooju ngir nit ñi mooy ci ay jëfam la ñuy jànge naka la ñuy jëfe ci biir àdduna. Ni ko suñ borom di misaale mooy.